Bismil ilaahi tey ma way sunub sëriñ bi woote tey, ku mel ne moom jafe na tey.
Asalaamaaleykum mbokk yi, ñu ngi leen di nuyu bu baax, di leen ziare, di leen wax ne exactement yéen a ngi fii ci seen télévision bi ñuy wax Bichri Digital. Tey ji nag ci li nga xamante ne bi ne moom mooy waxtaan wi nga xam ne moom la ñuy waajal at mu jot, muy programme bi Serigne Mor Diagne di def ci li nga xamante ne mooy diwaanu Njaañ. Nga xam ne bay na activité yoo xamante ne dañ koy faral di def ci biir dëkk bi. Tey nag ñu ngi fii ci fi nga xamante ne mooy atelier de couture bi nga xam ne fi lañ defee formation bi at mu jot. Ñu jàkkaarloo fi ak lenn ci suñu ay naataangoo ci ñu yor programme bi wala boog ñu yor liggéey bi. Ku ci mel ne président Ousseynou Mbengue, ñu ngi lay nuyu di la ziare, di la wax Ousseynou, lan mooy waajtaayu li nga xamante ne bi ne moom mooy tailleur yi ci biir programme bi Serigne Mor Diagne Khadimul Asnal Khadim di def?
Waaw Cheikh, ñoo ngi dellu di leen nuyuwaat kenn ku ci nekk sa tur ak sa sant, di leen jaajëfal, di leen masawu coono. Programme bi nag programme la ba nga xamante ne c'est une continuité, parce que boo xoolee daanaka mën nañ ne ça fait presque 3 ans ñu nekk ci lancé boobu ak centre de formation bu Soxna Diop Diagne bi nga xamante ne fii la ñu tàmm di ko fi defee ak soxna yi ak yéen ñi nga xamante ne yéen a nekk ci loolu. Il s'est trouvé que bi ñu njëkkee ñëw pour commencer programme bi, ñoo ngi ko commencé woon ci formation ba nga xamante ne vêtements scolaires yi la woon, pour anticiper l'arrivée des vêtements scolaires, ba nga xamante ne tey jii lépp lu ñuy liggéeyee Louga rek bu ci centre bi amee dina ko liggéeyal boppam fii. Yàlla def ñu réussir loolu. Ci première phase test boobu, centre bi amoon na lu toll ci presque 500 000, 5000 tenues ya nga xamante ne waroon na ko ci vêtement scolaire bi. Yàlla def grâce à cette formation ñu réussir ko. Bi ñu jógee ci loolu nag, ñu indiwaat beneen module bu ñuy wax costume africain. Costume africain bi nag dañu xool ne tendance su ñaw dafa dem ba dugg fa nga xamante ne nit ñi ñawootuñu léegi d'une manière très large mais sur mesure. Et que boo xoolee ci région yeeg communes yeeg département yi, lu ci bëri problème boobu dañ ko doon am. Ñu ne l'objectif c'est d'anticiper, faire de telle sorte que fu tailleur nekk ci biir Njaañ ak lu mu gën a reculer, ñu fexe ba mu xam les normes académiques, mooy mun a ñaw sur mesure. Pantalon classique boo xoolee mooy comme lii nga xamante ne ni moom lañ ko fi ñaw tey. Suñ la nee lii mooy pantalon classique tey, boo demee Dakar di nga fa fekk ña nga xamante ne yàgg nañ ci ñaw, mais pour ñu réussir ko c'est tout à fait des problèmes. Ñu ñëw nag tey fii te ay jigéen ñoom ñoo ko fi ñaw. Kon ñu xam ñu gis ne programme boobu kat am na suivi. Première phase bi ñu fi defoon, ñu ñaw ci presque avec 50 personnes. Ñu ñëwaat ci deuxième phase bi, toujours ci cadre programme mu Njaañ bi nga xamante ne mooy ziar bi. Sëñ Mor day bëgg saa su ne ñuy gën a yokk jéego ñi nga xamante ne ñoo nekk di fi liggéey. Ci biir loolu nag ñu ngi ànd ak professeur Lam, moom mu nekk lycée Maurice Delafosse, di suñu nantango formateur, nga xamante ne bi mujj moom it ñëwoon na. Donc mu liggéey fi liggéey bu mucc ayib, mais bi ñu bëggee def yeneen module, ñi ñu defaloon costume africain bi dañ ne bu ñu amoon lu leen gënal ñu renforcer waat leen ci, comme ça ñu gën cee am maîtrise. Loolu moo waral nag ñoo ngi fi pratiquement pour 5 à 6 jours pour loolu. Ci biir loolu nag damay jël kàddu gi xanaa ñu jox ko professeur Lam bi nga xamante ne moom moo déroulé programme bi ba fii ñu egsi, mu wax ñu impactu formation bi ak ñi ñu koy defal quoi.
D'accord, kon xam naa moom tamit daf ñuy décortiquer exactement lan ban produit la ñuy présenté ren ci fi nga xam ne mooy innovation costume africain.
Merci beaucoup.
Kon monsieur Lam, ñu ngi leen nuyu bu baax di la ziare, di la wax ne lan mooy li nga xam ne xëy na moom mooy taxawaay bi nga xam ne élèves yi taxaw nañu ko ak programme bi ngeen déroulé ba mu egsi ci fi nga xam ne moom mooy niveau bi tey yi nga xam ne pantalon classique bi la élèves yi nga xamante ne bi moom nga yoroon ñëw ba ñu mën koo présenté ci li nga xam ne moom mooy programme bi.
Baax na, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Ñu ngi leen di nuyu kenn ku nekk ci turam ak santam, di leen jaajëfal encore bu baax a baax, di wax ne heure bi daaw ñu ngi fi woon ci programme formation bu mel nii. Ñu amoon loo xamante ni mooy gënoon a impressionné mooy que ni macha allah jigéen ñi dañu laxasaayu nekk ci milieu bi di ci def lu doy waar loo xamante ne nii ku leen teg loxo ñu dem. Sëñ Mor nga xamante ne nii dafay innover ci macha allah bëgg bi mu bëgg Njaañ ak yéene bi mu am ci Njaañ, mu taxawoon ci fulla ak fayda la ci def, def ci xaalis bu weex tàll. Mu nekkoon formation boo xamante ne ni bëri woon na ñoo xamante ne ni yittewoo woon nañ ko, mais bu ñu laajee partenaire bi day def 80%, ki nga xamante ne ni mooy bénéficiaire bi def au moins 30%. Day nekk difficulté ci ñenn ñi. Moom mu jël ko indil ko waa Njaañ, ne moom bëgg na ko pour Njaañ, defal ko Njaañ.
Mu nekk loo xamante ni lu rëy la ci jigéen ñi. Ñu taxaw ci bu baax, ñoom tamit def ci fulla ak fayda, répondre bu baax a baax ci appel boobu nga xamante ne ni sëñ Mor def na ko, parce que xam nañu li nga xamante ni moom la leen yéene. Comme ni ma ko waxee woon daaw, yombul ñu gis kilifa diine boo xamante ne ni dina jël taxawaay boobu ci wàllu métier. En général kilifa diine yi dañ daan toog ñu leen di indil ay addiya, ay jaar ak yooyu, mais moom dafa am vision boo xamante ne ni ñi nga xamante ne ñoom la jiite. Liñ naan nga may nit ki jën, jàngal ko nu ñuy nappee moo gën. Moo tax mu xëccal leen formation bi, indil leen ko fi. Muy am yéene nag chaque année saay bu ziar bi di am mu taxawu ci formation. Yamul ci formation couture bi rek, mais yaatu na ba ci yeneen domaines yi, mais xëy na ci couture bi lañ nekk. Mu taxaw ci jëmmal ko. Li ñu fi ñëw def comme produit mu ngi nekk costume africain lañ fi defoon daaw ak taille basse ak jipu sër. Bi ñu bëggee indi beneen modèle, comme ni ko professeur Mbengue waxee, ñoom ñu ne bu ñu gënoon a settantal li nga xamante ni moo nekk ci costume africain bi dina leen amal solo. Ñu ñëwaat def costume africain bi ak ñoom. Macha Allah, muy nekk ñoo xamante ni ñu nangu lañu, ñu bëgg li ñuy def lañu. Dañ fiy nekk ñun ak ñoom ba léeg-léeg 21 heures, 22 heures, te ku ne xam na ni ñoom ku ci nekk day bàyyi kër ñëw rien que ngir formation bi. Mu lay leer na kon métier bi jaral na leen ko. Donc loolu mooy li nga xamante ne ni mooy satisfaction wu formation bi, parce que booy ñëw di indi dara, ki nga koy jox am na nu mu koy réceptionner rek, mën na laa décourager, mais ki nga koy jox boo ñëwee mu bëgg li nga koy jox, day tax yow dootoo mën a am limite ci li nga koy jox. Donc loolu moo nekkoon première question bi nga xamante ni moom nga ma posé.
Waaw. Ñu bëggoon aussi xëy na nga décortiquer ñu exactement un peu costume africain par rapport ak fi jamono ji toll ak ni ko nit ñi choisir, ndax bu fekkente ne bi élèves yi dem nañ ba mën a réaliser lii, lan moo leen ci mën a fekk ëllëg ci li nga xamante ni moom la ñuy doxal ci jamono ji fi mu toll?
Waaw, avantage la, avantage bu mag la, parce que yemul rek ci costume africain, parce que bu ñuy wax costume africain bi dañuy dugg ci les normes internationales. Su ñu nee norme internationale mooy chinois bi nekk Chine dagg chemise, plus de centaine de chemises wala centaine de mille de chemises, envoyé ko ci dëkk yi nga xamante ne nii ñoo wër Afrique sowu jant. Yow nga mën a dem ci dugg ci bitik jënd fa chemise sol ko mu yam ci yow, te fekk jëluñu sa mesure, fekk wuñu sax bu ñu koy ñaw. Ci norme yooyu lañ doon préparer pour ñoom tamit ñu mën a préparer loo xamante ni bu ñu ko ñëwee ak fu mu mën a dem ci àdduna bi, kenn ku nekk dina ci mën a gis boppam ci wàllu mesure yooyu. Norme internationale yooyu ci la ñu dugg ak ñoom ci wàllu costume africain bi. Donc loolu mooy solo formation bi. Donc fi jamono toll, wax nga ko, xëy na ubbi sa atelier rek toog di xaar client doonatul loo xamante ni lu bénéfique lay nekk, parce que nit ñi ci boppam amatuñu jot. Adduna bi ci boppam mooy dox di avancer noo xamante ne ni macha Allah, ku ci nekk di yëngatu war nga mën a avancer comme noonu. Looy ñaw lu nekk nga mun ko ñaw par taille, par unité, mun ci am production boo xamante ne nii bu bari lay nekk, nga teg ko stock. Buñ nee hëpp nga jóg mën a dem ci luuma yi jaay yi wala ci foire yi internationales yi. Dafa loolu mooy li nga xamante ne ni mooy vision wu sëñ Mor. Ci loolu lay xëcc ñi nga xamante ne ni moom la njaboote fii ci Njaañ. Loolu mooy solo wu formation bi ci wàllu costume africain.
Kon élèves yi nga xam ne xëy na ñoo nekkoon ci liggéey bi, ñi ngi xaat ñoom kenn ku ci nekk aussi ëllëg nga nekk chef d'entreprise ba mën a yor sa structure bopp di liggéey li nga xamante ne mooy costume africain yi comme ni ko waa réew mi yëpp di
Bu baax a baax, parce que daanaka ñoom rek kenn ku ci nekk ci ñoom chef d'entreprise la. Boo xoolee kenn ku ci nekk mi ngi ci entreprise am actuellement. Donc moo tax bi ñu defee choix wu ne nañu leen gën a dolliwaat ci costume africain bi, dangay xam ne kon am na ci lancé bu ñu nekkoon, am na ci lancé bu ñu jógee, am na fu ñu jëm. Donc xam nañu bu baax ñoom fi ñu jëm. Donc ce qui veut dire que ne gis nañu àdduna bi ni muy doxee ak par rapport ak mode d'habillement bi nga xamante ne ni moom moo nekk ci àdduna bi. Donc am nañu vision bu baax ñoom it, macha Allah. Xëy na Yàlla joxu leen rek sëñ Mor, ñoom tamit ñu ne yàcc toog di xoole. Kenn ku ci nekk yaa ngi jéem a bay sawaar ci li nga xamante ne ni moom la la Yàlla boole ak sëñ Mor. Sëñ Mor nag Yàlla dogal mu am ay partenaires yoo xamante ne nii macha Allah, tey actuellement kuy wax wàllu habillement ci Sénégal da nga leen di tudd, muy la FENAF, la fédération des professionnels de l'habillement. Le président national nekk Papa Pathé Gueye. Mën naa ne ñoom ñoo ma yabal fii.
La FENAF.
Waaw.
Mooy fédération.
Fédération des professionnels de l'habillement, fédération nationale des professionnels de l'habillement.
Donc ñu nekk ci partout dans les régions yi nga xamante ne nii, 14 régions yi nga xamante ne moo wër Sénégal. Donc ñu ngi leen di jaajëfal bu baax ñoom tamit, gis seen taxawaay, gis nañu bu baax jéego yi ñuy dox ci wàllu habillement bi. Waaw, waa Sénégal gis nañu bu baax jéego yi ñuy dox ci wàllu habillement bi.
Kon si je comprends bien aussi, professeur, élèves yi nga xamante ne ñoo réaliser produit yi, ñoom aussi ay membres FENAF lañu.
C'est des membres, waaye c'est des membres yoo xamante ni ñi ngi ci biir FENAF. Kenn ku ci nekk yaa ngi sa carte de membre bu FENAF.
Bu FENAF.
Waaw, donc.
Kon lépp lu état mën a jàppale FENAF rek mooy jàppale na ko waa
Bien sûr, du Njaañ rek, jàppale na ko waa Sénégal.
Sénégal.
Waaw, parce que FENAF soo ko tuddee rek déjà yaa ngi dans le mode, yaa ngi ci Sénégal gi yëpp.
Xëy na kon suñu dernière question mooy nekk li nga xamante ne bi nag, maanaam mooy ñi nga xamante ne ñoo nekk ay ña nekk biir Njaañ, nekk ay tailleur, en tant que professeur aussi, en tant que membre FENAF, lan nga leen di conseiller pour ñu ñëw intégrer li nga xamante ne bi mooy groupe bi? Parce que lii, wax dëgg Yàlla, ko gis xam ne lii lu am solo la, te avantage ñi ngi commencé di génn.
Waaw, non, groupe bi mën naa ne fi ñu toll ni FENAF fépp fu mu nekk mooy jaay boppam, mooy jaay boppam, parce que xëy na ay association daan na am yu bari, mais lii bokkul ak ay association, lii fédération la.
Fédération.
Dafay fédéré. Non seulement day fédéré, moo nekk encore groupement bi nga xamante ne ni li Yàlla di def moom rek moo am ay professeurs yoo xamante ne ni ñi ngi ci biir. Waaw, professeurs yoo xamante ne nii ku ci mel ni Cheikh d'enfant, moom moo nekk CT bu CFA. CFA bu ñu ko waxee mi ngi nekk Maurice Delafosse, benn département la bu nekk Maurice Delafosse. Bëri na ci ak professeur Badiane bi nga xamante ni moom laa àndaloon ñëw fi daaw. Moom ñu ngi ko formé, waa Académie internationale de coupe de Paris ñoo ko formé woon. Donc moom ak le président national ñoo bokkoon formation boobu. Bëri nañu ñoo xamante ni ñu ngi ci biir FENAF. Donc loolu mooy li nga xamante ne ni moo tax ma ne lañ moom produit la boo xam ne mooy jaay boppam. Xëy na nga bañ ko dégg wala nga bañ a gis ku ko dégg, mais soo ko déggee wala nga gis ku ko dégg ba nga gëstu li nekk ci biir, doo xaar ñu naan la ñëwal ci biir. Xanaa nga bañ a dund wàllu mode, mais bu fekkee mode rek ngay dund moom, soo gëstoo ba gis li nekk ci biir, da ngay dem jëli ñeneen ñi nga xamante ni ñoom nga xam. Loolu mooy solo si. Waaw, loolu laay dénk aussi ñi nga xamante ni ñoo nekk Njaañ.
Ñoo nekk Njaañ.
Waaw.
Te nekk ay tailleur.
Waaw.
D'accord.
Loolu laa leen dénk.
D'accord.
Du Njaañ rek sax kay, yamul ci Njaañ, ba fépp ci waaw, mu ngoog région de Louga fépp, waaw, ci Sénégal.
Jërëjëf, jërëjëf.
Baax na.
D'accord.
Ci mënee sànni kàddu rek ci côté boobu.
D'accord.
Parce que pour intervenir ci FENAF bi rek, mais laataa may ñëw ci FENAF bi, dafa am lu intéressant lu ñu xam ne il faut ñu bàyyi ko ci xel. Lam dafa tudd léegi, professeur Lam dafa tudd FENAF. FENAF, c'est la Fédération nationale des professionnels de l'habillement. Man mii di wax ak yow, tu fais partie de la fédération.
Membre FENAF.
Membre FENAF la et je suis le président à l'organisation au niveau national et international. Donc tout ce qui est programme FENAF rek, man maa tënk loolu, man maa koy yor ci sama loxo bopp. Mais li gën a intéressant tey, boo xoolee, ñoo ngi dans la région de Louga. Tey ñoo ngi ànd ak tey ka nga xamante ne mun nañ ko woowee professeur Moustapha. Moustapha, il est de Diourbel. FENAF fekk na ko yaa 4 ans, 3 ans ci ginnaaw, formé leen Diourbel ci wàllu liggéey bii ba nga xamante ne centre de formation bii ñu nekk day tey Njaañ, moom mooy coach loolu, moom mooy leader bi, moom mooy ki nga xamante ne moo fi nekk yor wàllu coupe bi ak wàllu ñaw bi. Kon tey boo xoolee ci biir programme bi, boo xoolee bi ñuy ñëw sax, li tax gënuñu renforcer des professeurs, parce que on sait qu'en âme et conscience formé woon nañu ko moom il y a presque 3 ans ci ginnaaw, ba lii ñu ñëw di def ci moom kese mënoon na ko dérouler. Mais pour wane solo bi dëkk bi am tey, moo tax ñu boolewaale ci professeur Lam. Man mii bi ma ñëwee tey, bu ngeen xoolee ba léegi programme bi daanaka dugaluma ci sax sama loxo, parce que am na équipe bu ko fi mënee. En même temps aussi ñoo ngi àndaale ak tamit yëmm, waaw, moom nga xamante ne vraiment suñu doom la, suñu jarbaat la. Te ci esprit boobu tamit moom it mi ngi ciy dem ci benn niveau académique, parce que on s'est rendu compte que ne à un moment donné am na la nga xamante ne bu ñu ci bëggee dimbali waa gox bi, il faut que ñu jël ña nga xamante ne ñooy nekk suñu tampon, ku ci mel ni ñoom Moustapha, ku ci mel ni ainsi de suite ñoom yëmm, ba nga xamante ne moom dañ koy seppi ñu ci bëri yóbbu leen Ndakaaru, def ci ñoom la nga xamante ne ëllëg ci biir du soxlaati ñun ñuy ñëw. Kon tey jii loolu mooy solos FENAF. FENAF, c'est une fédération ba nga xamante ne moom mooy fédération bi nga xamante ne ci wàllu ñaw du ñu la jéem a may, mais dañ lay may li nga xamante ne ñun ci niveau boobu la ñu nekk, mooy tirer la vers le haut. Naka lañ lay tirer vers le haut? Mooy dañ lay jàngal. Xam nga ñaw tey, Lam tudd na ko sànq. Boo xoolee chinois bi, il peut faire 1000 chemises mu indi ko Sénégal. Nga jël benn chemise, nga jël ko, nga sol ko mu jot. Qu'est-ce qui se passe? Nga sol chemise bi mu jot, nga jël pantalon mu jot, parce que dafa am li ñu naan norme nationale ak norme internationale. Dafa am ay taille.
Adduna bi fii rek ngay ñëw Afrique wala ay Sénégal nga gis nga xam ne day jënd yére di ko essayer. Boo demee ci yenn dëkk yi gën a développé, danaan la man taille sangam laay sol, soit danaan la L laay sol, wala mu ne la M laay sol, wala S wala XL.
Tout est standard.
Te loolu yëpp taille standard dafa am ay mesures ya nga xamante ne c'est des normes internationales. Ku nit ku ne dafa am taille. Te nag sur loolu la leen FENAF di jàngal ba ñu xam ne buñ la nee taille bii, da ngay xam taille bi lan mooy mesure am ci kaw ba ci suuf. Loolu moo lay permettre tey boo jëlee yére fii nga commercialiser ko, yóbbu ko dans les pays européens, nga mun leen concurrencer. Parce que souvent problème bi ñu doon am mooy da ngay jël yére, ñaw yére, dem ci foire, nit ñëw sol ko, yére bi jot ko, tubéy bi ëpp. Loolu du yoon.
Ok.
Léegi nag FENAF loolu leen bëgg a comprendre loolu. Ce qui vous pousse à ça mooy il faut être ci cadre norme internationale, xam les tailles standard ba nga xam ne yére boo sol ñawal nit, bu solee yére bi automatiquement tubéy bi da koy ñaw, da koy jot.
Boo nekkee taille S, foo fekk taille S sol ko.
S daf foo fekk taille foo ko fekk sol ko.
Boo nekkee L, foo nekk taille L sol ko. Kon xale yi ñi ngi ci niveau boobu noonu avec la FENAF.
Ñi ngi ci niveau boobu. Tey boo xoolee fii tamit dafa am beneen lu gën a impacté lu ñu leen ci jàngal, mooy liggéey en confection. Boo xoolee ñaw yi dañ ko def en travail groupé. Yenn yére bu ci ne buñ ko jëlee dañuy jël, du ñu jël yére bi ñu jox ko benn nit, mais dañ leen koy jàngalandoo. Après ñu dagg par exemple benn cinq yére wala trois yére, ñu boole ko benn groupe de cinq, ñoom ñu travaillé ndoo loolu ci seen biir. Loolu importance bi ci am, ça va te permettre mooy yow ci sa biir booy ñaw dara ba mu génn ci sa xel, keneen da lay jubbanti ndax yéen ñaar yéen a ko defandoo woon.
Absolument.
Te Sénégal dañoo am benn problème ba nga xamante ne on est artisanat mais pas comment dirais-je, ñaw bi ñaw artisanat la mais nekkul ñaw confection. Tey jii da ngay gis par exemple boo ñëwoon fii nga jox léegi benn nit 100 pièces, jox ko benn mesure, bu la ko ñawalee bii day ëpp, bii day gàtt. Pourquoi? C'est parce que dañu dul xam mesure yooyu. Nit mën na ñëw tey nga ñawal ko benn yoon, suba mu ñëwaat nga ñawal ko tey mu jot ko, suba mu ñëwaat nga ñawal ko du ko jot. C'est parce que da nga dul maîtriser les mesures. Et que ci loolu lañ leen di jàngal ba nga xamante ne tey liñ fi def esprit confection la. Da ngay gis kii day ñaw tubéy bi, boo demee ci confection da ngay gis benn pantalon 10 personnes dinañ ko laal. Kii mooy ñaw braguette, kii mooy ñaw poche devant, kii ñaw poche arrière, kii mooy fermé, kii mooy monter ceinture. Loolu travail en chaîne la. Kon loolu lañ leen di jéem a jàngal ba nga xamante ne ëllëg ci biir tey bu ñu amoon tey commande confection nga jox leen 1000 tenues, 1000 tenues yëpp bu ñu ko ñëwee munoo cee seppi benn ne kii moo ñaw bii wala kii moo ñaw bi, parce que lépp dafay niroo, day am conformité.
Même mais lay nekk.
Voilà.
Ça c'est
Looloo tax nag tey jii présence Moustapha am solo ba nga xamante ne bëggoon nañ ko sànni jox mu sànni ci ay kàddu, parce que lii ñu leen di defal nii tey Moustapha rek exemple la ci.
effectivement.
Parce que tey jii mi ngi leen koy won ñoom di leen ko jàngalaat, te démb ak bërki démb mënu ko woon. Fekk FENAF jaar na fa ba renforcer ko, daan na ñaw ba mën a yor atelier, mais am na lu ko manqué ci certains détails. Kon ku mel noonu tey bu ñu ko formé ci loolu ba mun a jóge région de Diourbel ñëw di liggéey si région de Louga, loolu mbégtewu FENAF la. Kon Moustapha ñu bàyyi la ak Cheikh Thiam rek ngeen waxtaan ci tuuti.
Moustapha, jërëjëf, ñu ngi lay ziarawaat bu baax a baax. Xëy na mën nañu poser un peu tenue yi, waxtaan ak yow ci li nga xam ne xëy na moom mooy programme bi ngeen nekkoon di ko def boobu léegi. Moustapha, naka nga gisee xale yi ci liggéey bi ñu leen jox ak performance bi ñuy def ci moins de ci cinq jours ni mu gàttee ba pare ñu réaliser lu mel nii?
Waaw, asalaamaaleykum, ñu ngi leen nuyu te di leen ziare, di nuyu suñu prof yi taxawal yëpp nga xam ne ñoo ñu jiitu si métier bi, gën ñoo xam programme bi. Di leen ziare bu wér, di rafetlu bu baax a baax liggéey bi, di sant ki nga xamante ne nii bu ne machine yi daje fi tey ñëpp toog, muy Serigne Mor Diagne Xaadimul Asnal Xaadim, moom moo waral li nga xam ne ñëpp daje fi. Kon dañ koy dolli di ko sant, di ko nuyu, di ko jox wàccu waayam bu baax a baax. Leneen li may dolli nag mooy ñi nga xam ne ñoo daje fii, ñu gën a yokk gëm-gëm bi, gën a xam ne ñun ñi nga xam ne ñoo fi taxaw tey jii di leen former, ak si ànd seeg monsieur Lam ak monsieur Meng ak monsieur Cheikh, ñoom ñëpp kenn ku nekk demoon bi ngay jàng métier bi, dem nga ba jàpp ne doo ko mën, nga bëgg a découragé wu. Kon moo waral kenn ku nekk boo gisee li nga jàpp ne doo ko mën, da nga desee gëm sa bopp. Nit ki nag bala nga gën a mën avancer si dara, faaw nga gëm sa bopp, gëm ne man lii ma nekk nii dama ko war a dépasser, nekk si beneen norme. Parce que norme bii ñu leen indi nii mooy ku ko topp li nga dem ba nga xamante ni nit ñëpp dinañ ñëw nga tëj sa place toog sa kër, parce que norme bi moo bi nga xamante ni du mës a wàcc si pays du Sénégal, ñëpp moom leen di liggéeyee bu ñu avancé, parce que moom moo toll foofu comme ni mu ko expliqué. Ndax tey jii mën nga nit mën na la toog fii wala téléphone ne la nga toog 200 gisoo ko, mu ne la ñawal ma, fekk yow mesure bi nga gardé woon bokkut ak mesure bi nekk si moom. Mais bu la joxee quelques mesures rek, yow di nga xam ne kii taille bi mu war a sol, bu dee L la war a sol wala M, nga daal di produire, bu dee 10 la soxla nga produire daal di ko yóbbul kooku, après da ngay garder mesure am. Moo waral ñu leen di former si lii. Forme bi nag bu ngeen gisee lu tax ngeen war see gën a yokk seen yitte, man xëy na sama génn bariwul, mais lu bari xam naa ko, parce que mën naa ne xale laa, mais damay ànd ak mag ñi di dégg lu bari. Mais lu ma bëgg-bëgg bu jafee nit ñaa ngi koy am si lii te mënuñ ko am, lu jafee-jafe pour ñu indil la formation rek, indil la ko si dëkk nga def ko, Loolu lu jafe-jafe jafe la. Kon war ngeen see mën a yokkuwaat seen taxawaay, gën see def seen pas-pas. Boo ñëwee fii jàpp ne yow moom ñëpp ñoo la gën a xam, nga wàcce sa bopp mooy waral lu bari nga gën ko xam. Kon ñu ngi leen di delloo kàddu gi Baye Cheikh, di kontaan baax a baax.
Def naa benn question par rapport ak fi ñëw toll. Lan nga ban formation nga jàpp ne war nañ ko mën a utalaat xale yi def ko ñu dolli ko ci li ñu yor?
Waaw, formation bi nga xamante ne nii nag moom lañ gën a mën a jàpp pour ñu dugal ko ci métier bi mooy broderie à la main. Parce que defe naa ne ñaw bi koo seetlu boo xoolee ensemble bi ma sol dem mën nga ko gis lépp simple la, mais après nit moo toog ak loxo pusoom maanaam defar ko ba mu mel noonu ba boo gisee jàpp ne lii sax defar wuñ ko Sénégal. Kon da ngeen di gën a yokk seen.
Broderie à la main.
Waaw, broderie à la main.
Loxo moo koy defar.
Loxo moo koy defar, waaw, puso ak wëñ. Lan di toog jël temps am defar ko, def ay destination yoo xamante boo gisee da ngay jàpp ne yow appareil bi ko defar sax amul Sénégal. Fekk na kon yéen bu ko gisee da nga jàpp ne doo mën loolu, mais bu ngeen xuusee si lii ba gën a sori si lii, loolu bu dikkee du doon si yéen dara. Kon da ngeen di jéem a avancer si lii, gën koo di taxawaat nag si benn côté muy FENAF. Maanaam lu ngeen war a gën a jàpp la, gën te xam ne maanaam moom ba si tey maa ngi koy wax Cheikh, moom dafa soppi xar kanamam. Maanaam mu ngi taxaw si yeneen yoo xamante ne nii yu am doole la, yoo xamante ni nit ku si nekk boo si soree di nga xam ne lii fii ma nekk nii man fu ma amal njariñ la. Kon na ngeen si gën a bay seen waar, gën see bàyyi xel te xamante ne nii lu jafe moom mooy li nga xam ne moom lay indi. Kon ñi ngi taxaw foofu Baye Cheikh di rafetluwaat taxawaay bu baax a baax, di sant monsieur Mbengue moom mi nga xamante ne nii buñ taxawee fii tey di wax wala ñu ñoo taxawoon jaañ ci loxoom la jaar ba moom mi nga xam ne moo ñu indi fii. Kon ñu ngi koy sant di ko gërëm, di sant waa dëkk bi yëpp, di sant taxaw, di rafetlu taxawaay bu baax a baax, di leen wax ne ngeen gën a jàpp, gën a téye bu baax a baax, xam ne lii du loo xamante ni luy taxaw la, luy avancé lay doon bu ngeen si bamee gëm-gëm. Asalaamaaleykum wa rahmatulah. Ñu
Merci beaucoup Moustapha, merci beaucoup monsieur Mbengue, mais merci beaucoup aussi élèves yi nga xam ne moom lañ fekk fii ci Njaañ. Di leen wax ne ba léegi yéen a ngi ci seen télévision bi nga xamante ne mooy Bichri Digital ak ñi nga xam ne moom mooy HK TV ci nekk télé bi dëkk bi. Di leen fàtte ne liggéey bu rëy bi yëpp ki ko waral kenn la, mooy Serigne Mor Diagne Xaadimul Asnaan Xadim. Waaye nag duñ ci fàtte ki nga xamante ne bi tey jii bu FENAF tegee tànkam Njaañ gi ba li nga xam ne mooy réussite bi am, muy suñu yaay Soxna Diop Diagne aussi. Ñu ngi koy ñaanal encore une fois, yàlla na ko yàlla sama borom dolli tan, dolli ko ak cawarte ak man ba li nga xamante ne bi ne moom mooy mat nekkuwaay bi mu mën toujours di ci am jàppale ñi nga xamante ne moom mooy liggéey bi. Kon nag ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di ñaan li nga xamante ne bi ne moom mooy liggéey bi ñu tàmbali, yàlla na ko yàlla sottal ci li nga ci bëggoon, suñu borom defal ñu ko. Ñi ngi sant ñëpp di gërëm ñëpp. Bu fekkente ne am na question bu ñu ci bëgg a dolliwaat, monsieur.
Wax tuuti rek, dafa am lu ma ci dolli tuuti rek, comme fii Moustapha daanele si broderie à la main, FENAF daf ci am vision bu mag bu mu ci amoon ba dox ci ay jéego ak le président commission formation, professeur Ndoye Wade, ba mu am partenariat ak waa 3FPT ak waa E2M, muy programme loxo bi. Actuellement ñi ngi waaj a dérouler phase boobu, lancé nañ ko bu yàgg quoi. Donc programme loxo bi am na broderie à la main. Incha allah bu neexee yàlla ak yonent bi, xëy na information bi war ngeen ko jot. Ndaw yi dinañ mën a def des inscriptions enrôlement boo xamante ne ni ci wàllu broderie à la main, parce que dox nañ ci jéego yu mag, waa FENAF dox nañ ci jéego yu mag à travers président commission formation, président Ndoye Wade. Loolu yaakaar naa ni incha allah bu neexee yàlla dootul nekk njàmbatu kenn incha allah. Surtout rek Mère Diagne moom dañ koy bàyyee ak yàlla, di ñaan yàlla mu fay ko xolam. Waaw, parce que yéene bi mu am ci waa Njaañ, yàlla na ko yàlla defal lu kawe njortam.
Amiin yaa rabbi.
Waaw, yàlla na ko yàlla defal lu kawe njortam. FENAF xam nañu bu baax jéego yi muy dox jëmale ko fii ci Njaañ, waxuma Njaañ rek mais la région de Louga. Donc ñu ngi koy jaajëfal bu baax a baax a baax. Ñaax la nag pour waa Njaañ, parce que yombul ngeen am ku mel ni maire Diagne mu leen di taxaw ci yenn yi. Donc pour man ñaax la ci yéen, il faut que ngeen góorgóorluwaat bu baax, gën a laxasaayu ba li nga xamante ne nii am na ko yéene fii ci Njaañ, yàlla dogal mu am ci lu kawe njortam. Foofu laay wàccee kàddu gi, di leen jaajëfal bu baax a baax.
Donc merci beaucoup monsieur Lam, mais merci beaucoup aussi Moustapha ci xëy na coup de renforcement bi nga dugalaat pour la réussite élèves yi nga xamante ne ñoom ñoo fi nekk. Donc kon Ousseynou Mbengue amaan na sas, Serigne Mor Diagne amaan na sas, nga xam ne kon Njaañ soxlawaat na li nga xam ne moom mooy formation broderie à la main.
Kon monsieur Mbengue, ñu ngi lay bàyyee loolu, di ko bàyyee sëriñ bi, di wax ne rek comme ni ko ñëpp yi defee rek, ñi ngi ñaan Yàlla dugg ci bis bi ak bisimilah rahmaani rahim, génn ci ak alhamdulilah rabbil alamin. Di gërëmaat képp koo xamante ne bi yaa ngi seetaan télévision bi nga xam ne moom mooy Bichri Digital ak fi nga xamante ne bi ñoom ñooy waa HK TV. Ñi ngi leen di sant, di leen gërëm ci kaw ci kanam ci lu baax. Jërë ngeen jëf, merci.
Lii la lañ naan ci tendance bi ñu toll joomaay, parce que boo xoolee ndeysaan, xam nga rek dañ naan dafa am ña nga xamante ne suñu borom dafa dogal ñu barkeel. Ndax lii tey jii bu ñu naan ne joomaay, ça fait plus de 10 ans ñu ngi koy ñaw di ko sol. Joomaay ñëw laal ko, coow li bëri. Ñu naan joomaay. Ñun nag téer yi dañ ciy santaat Yàlla, ndax à son temps buñ ko musaana ñaawoon pour ñu jaayee ko sax benn 20 000 wala 30 000, problème la. Tey jii ku la ci fay 150 000, bu la neexee doo ko jaay, parce que barke bi dugg na ba yëf yi nekk foofu. Mais li ma la mën a wax mooy boo xoolee lii yëpp dañ koo def broderie à la main. Lii lañ doon wax léegi, lii Moustapha doon wax. Boo xoolee da ngay jàpp ne ordinateur moo ko def, mais loxo moo ko def, nit a ko def, te puso góoñ la ko defee.
Li rafet na.
Waaw, kon xam nga liggéey bi, dimension bi ñu doon wax foofu la toll, que ne Moustapha a bien vu mu wax ko. Mais ñun au niveau de la FENAF ñoo ngi ciy liggéey tamit, di ci liggéey liggéey bu yaatu ba nga xamante ne Sénégal tey nit ñi dañuy am tendance tout le temps bu dara duggee ñaw day dugg fa nga xamante ne day dem ba saturé, daami ne day dem ba saturé. Bu demee ba saturé aussi léegi loolu nag lañ naan créativité. Ci la ñuy dem ba artisan yi seen bopp ñooy créer quelque chose de nouveau ba nga xamante ne moo koy suqaliwaat. Tey fi ñu toll nii toll nañ fa nga xamante ne lii bu la ko nit ki di defaral lu mu tuuti tuuti, tey bu ngeen ko mënoon boo ko doon defaral nit mun nga ko ci fayee ko 10 000 francs, te ça va même pas, ça peut même pas te prendre une heure de temps. Kon cela veut dire que ne journée bi mun nga toog nga génne ci plus de 20 yére. Kon li ñuy wax xam-xam rek moo am solo. Parce que boo xoolee point bi ñu def fii ak point bu ñu def fii, virgule wute wu ci, te loxo moo ko def. Kon loolu mooy artisanat pur, ça c'est de l'art. Jeune ingénieur c'est la, parce que ñaw li may wax faral di wax ak ñëpp, ñaw du dañuy jàpp ne à son temps boo demee jàngi ji réussiroo ci école bi, ñu ne nañ ko génne mu dem dem defi ji métier wala mu dem jàngi ji ñaw.
Mu ñëwee.
Or que ñaw 1 plus 1 la est égal à 2. Dafay am calcul, dafay am traçage, dafay am montage. Ceux qui le font aujourd'hui di ko réussir, peut-être Yàlla moo dogal réussir uñ ci jàng, mais ñaw kenn mënu leen ci. Ndax képp ka nga xamante ne gis nga ne mi ngi réussir ci ñaw, pour man kenn dàq koo jàng, parce que lii xalaat la. Ku amul esprit créativité mënoo nekk tailleur. Yeneen métier yëpp métier réparation la. Métier yi 80 % wu métier yi des yëpp réparation la, mécanique réparation la, ay menuiserie yooyu ñooy ay création ak ñaw. Ñaw nag moo toll fa nga xamante ne besoin bi day gën a yokk. Adduna bi nit ñi ñaar ñi saa ñu yeewoo day gën a yokk, muy nu ñuy def ba am lu ñu lekk ak nu ñuy def ba am lu ñu sol. De nos jours sax nit ñi dañoo dem ba solu moo leen gën a lekk. Kon képp ku nekk ci métier ñaw di ci nekk di ci góorgóorlu, nga xamante ne c'est un métier d'avenir, surtout jigéen ñi. Da ngay gis jigéen ba nga xamante ne wala borom kër ba nga xamante ne tabaski wala korité wala ay événement religieux bu amee dina génne lu mat 50 000 wala 100 000 fay ko ci ñaw waa këram. Kooku tey bu Yàlla dogalee xam-xam boobu nga am ko, mënal ko sa bopp, di ko defal sa bopp, charge boobu teggeeku la pour sa njaboot rek, lu jar a sant Yàlla. Kon encore une fois di gën a encourager, mais lii mooy broderie à la main. Lii lañ naan broderie à la main. Ku la ne lii loxo ko def da nga naan mënul nekk, ndax boo xoolee point par point lépp a tolloo te nit a toog di ko ràbb. Te loolu yëpp am nañ formation yooyu pour mun ko indi ci commune bi, parce que Njaañ moom suñu commune la. Quoi qu'il en soit dinañu fexe ba la région de Louga moom képp kuy wuti ci xam-xam bu kawe ci ñaw, boo jógewul Njaañ, Njaañ nga koy wuti see, te ñoo ngi ci tànk boobu. Ci ndimbalu nag sëñ Mor Diagne. Kooku xam leen ne moom loolu moom incha allahu rabbi duñ ko wàcc. Lii yëpp nag li ko waral dañ koy santaatee keneen encore muy maire Diop Diagne. Li tax ñu am engagement di ci sonn ci lii moom moo tax, ndax ñun ba ñu ñëwee moom la ñu xam, moom la ñu àndaloon. Te li ñu gënoon motiver mooy on a vu à son âge ku toll noonu di sonn ci ay formation, di sonn ci lu mel nii, mu leer na leen jëmmam taxatul. Ndax kooku dem ba am ay sët sëtaat sëtaat, wax fa dëgg neex Yàlla, ay xam-xamam ak i defar ay centre de formation su koy def pour le futur moo tax. Engagement boobu ñu ko gis nag moo waral ñu ànd ak moom ci loolu ba Yàlla dogal ñu egg ci loxoy sëñ Mor, fekk ko ci benn projet. Sëñ Mor projet bi mu am mooy centre de formation bu àndal centre d'incubation. Suñu naan centre de formation bu àndal centre d'incubation mooy da ngay jàng ci centre bi, génn ci centre bi, dugg ci beneen classe di fa liggéey, ñu lay fayal. Kon loolu c'est autre chose. Il faut que nit ñi ñu xam ne la région de Louga dafa nekk ci programme yooyu ci Sénégal vision 2050 bi. Et que loolu Njaañ daf ci am avance bu yaatu ci wàllu textile. Tey jafe na li fi xale yi doon liggéey mooy sur mesure bi nga dugg ci biir dëkk bi, région bi laa lay wax ci boppam, capitale régionale, fekk fa téer yu def 20 ans te duñ ko mën a def.
Pantalon sur mesure. Kon boog loolu dañ leen di gën a encourager, di leen féliciter, ndax ñun wër nañu Sénégal, les 46 départements yi nekk ci Sénégal, amul fuñ sa tegul suñu tànk pour formation, mais gis nañu ci ñoom la nga xamante ne ay mag a ngi yor atelier mënuñu ko. Loolu nag dañ leen ciy ñaaxaat, xam ne xam-xam bu dëggu te wér du yomb. Mais ñoom ñu ngi ci tànk boobu te Yàlla na ko Yàlla mottali. Merci beaucoup.